Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Liggéeyu daara ju mag di mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di liggéey mi ngi sori. Ñu toll nag ci war a tàmbali njàngale mi ci yenn ci wànqaas yi balaa yàgg. Loolu mooy sababas jataay bii amoon Cheikh Mouhamadou Bachir Ibnu Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké yor kàddu sëriñ bi, feggoog sëriñ Ahmadou Badawi Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal mi sëriñ bi jiital ci liggéey boobu, ñu yëkkati ay kàddu yu leeral mu jëm ci tàmbali liggéey boobu. Di jataay bu amoon alxames 17 ci weeru gàmmu atum 1444 ci ati gàddaay gi, dëppook 13 octobre atum 2022 ci Touba Daaru Minan, ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalu sëriñ bi, yëkkate ay kàddu yu gàtt yu jëm ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Kàddu yi ne li ci jiitu mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, di ñaanal, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, loolu li suñ doon dolli kàttanam ak wéram ba leen bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu sotti ni mu ko bëggee. Kàddu yi nag li ci jiitu mooy kàddu sant rek, ndax liggéey bu rëy bi nga xam ne ba Yàlla defee ci suñ borom teg ko ci jataayu Sëriñ Tuubaa bi, mu nekkal fi sëriñ bi. Kàddu yi yam njëkkoon a yëkkati wax ko, wax ne bi ma agsee awma benn xalaat wala jenn yitte lu may sumb daara jure ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko naaloon, mu desoon fi ci ay naalam, mooy yitteem ju jëkk, mooy yitteem ju mujj. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax, ndax bu Yàlla defee muy bëgg-bëggam am ci tawfeexi sëriñ bi it, mu dem ba liggéey ba toll ci li ci ëpp àgg, ba bu jeexagut it waris na ko mën a tàmbali, ba ci weeru octobre bi ci lañ ko war a mën a tàmbali. Sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom la sëriñ bi tegoon loolu ci loxoom lépp, bañ saytu mboolem liñ ci war a def, ba ubbi nañ ñi nga xam ne ñooy war a dugg ci biir daara ji, dana ko gën a leeral. Kon sëriñ bi nag li jiitu ci kàddu yi mooy sant rek, sant bokki jullit di sant bokki taalibe bi, di sant itam ñu bokk Sëriñ Tuubaa ak mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon Sëriñ Tuubaa ba yoon wi agsi fii mu agsi tey ci naalu rëy wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa boo demee ci Matlabul Fawzayni daa waxoon ne li tax mu sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Wax ne li tax mu sanc ko mooy li ta'allumi wa ta'lim. Wax ne muy ñaan suñ boobu mu nekk maskana ta'lim, waaye mu nekk maskana taswib, waaye mu nekk it maskanal irshad. Kon loolu lépp mooy tekki ne sëriñ bi dëkk bi di Touba yéeneem jëpp moo doon mu nekk dëkku xam-xam, ne ko sëriñ bi waxe woon ca ba muy woote liggéey bi ci kër Sëriñ Touba gi, wax ne fu ñu déggee jàngukaay yu mag yi bëgg na bii bu leen jiitu tam bu mu leen yées. Keroog ba muy teg xeer wa ci loxoom yu tëddee ànd ak njabootu Serigne Touba gi gépp kenn desut, mu ñuy fàttali ba sëriñ bi di teg xeeru njaarim ba, waaye kàddu yam ci waxoon ne mi ngi ñaan liggéey bu mu laal suuf mukk, loolu di wax ju xóot joo xam ne mel na ne Serigne Touba gàttandu na ko ci, ndax lii kat université doonut lu yomb, doonut tam liggéey bu tuuti, waaye ñëpp bàyyi xelit ne lam waxoon daaw jëkk daara ji bu demee ba àgg itam nañ xam ne li koy saytu ak li koy yor mooy ëpp la ca la ko tabax. Kon loolu itam nit ñi nañ xam ne ab noflaay amu ci, ne ñëpp takkaat laxasaay rek gën cee góorgóorluwaat ba liggéey bi lépp sotti, waaye itam la ko yor itam ñoo xam ne lépp ñoom la war, taalibe yi la war, te xam ne kuy dàkk bëgg Sëriñ Tuubaa dara jiitu ko ci loo ko war a dàkke, ndax xam ne sëriñ bu mu jógee ba nëgëni loolu mooy jiitu ci ab liggéeyam. Cheikh Ibrahima Fati xam ngeen fi ko ci sëriñ bi féetale woon ak sëriñ Mbacke Bousso ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Kon Sëriñ Tuubaa loolu moo doon ab liggéeyam.
Daana wax ne waxtaanuma, damay jàngale. Kon lii bu demee ba agsi fii tey, te Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko fi njëkk nekkal, xam ngeen ci lu wér ne waxuma taxawali daara, waaye moom ci boppam daana jàngaleel boppam, ba am na ci njabootu sëñ bi ñoo xam moo leen jàngal. Kon Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu inauguré jumaa ji, mook Daarul Maarif al Islamiyya ñoom la ubbeendoo. Kon loolu nañ xam ne kon mooy seen dite ba ci lii somb yi nga xam tey Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Yàlla def na ci loxoom la ko tàmbale woon. Ndax sëriñ bi xam ngeen ne yónnee woon na Égypte, yónnee woon ci réew ba Màkka sax, ngir ñu jëlee ko fa ay téere ba ci Mauritanie, yoo xam ne lim ci loolu mooy dane bu daa sama daara ji noppee fenn fu ne waaye dafa jógee di fi jàng si. Kon loolu lu yàgg la. Moo taxoon Cheikh Abdoul Ahad defoon maktaba bi boobu ko naalaat daara ji. Cheikh Abdoul Khadir itam, Serigne Cheikh doomam wax na ma ne 11 weer yi li mu fi am, ba mu koy tàggu da ko ne sama liggéey bépp de li ma ko fas yéene jëme mooy jàngukaay bii Serigne Touba bàyyi woon, ma fexe ba àggale ko. Yàlla suñu borom dogalu ko ba Yàlla def Cheikh Saliou Mbacké ñëw àggale woon liggéey bu njëkk ba bañ ubbi daara alxuraan ja ak daara majaalis, tegoon ko ci loxol Serigne Moustapha doomam ak Serigne Abdou Lahad Serigne Souhaïbou ak Serigne Jili. Ba Yàlla def ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, mu bokkoon ci ay naalam, ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw, mu bokk ci ay naalam. Ba Yàlla def na ku ne nag dala suñ borom cërale ak la nga xam ne sa bàggute fa sëriñ bi ñëw, Sëriñ Touba gàttandu ko ci, gunge ko ci, mu wax ne aw ma jën yitte jurul ji. Kon nag boo ci Yàlla defalee tawféex ba liggéey ba toll fi mu toll, kon tawféex la joo xam ne jàpp naa ne bis bi bisum ndam la, waaye bisub ndam la ci lislaam, bisum ndam la ci Sëriñ Touba, waaye bis la boo xam ne moom mii kat tey bu fekkonte ne sañ naa puukareewu, man is naa xam ne bisu puukareewu la, na ko sëriñ bi waxoon ca Njaareem. Kon nag xam naa ñu xam ne ubbite gi daal kon jot na, ñu teg nag loxo kàddu gi ci loxol sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne ba ko sëriñ bi wax yëkkatee daa waxoon ne dama leen cee fekkoon ci liggéey bi, moom ak waa daayira Rawdu Rayaahiin, ñu di ko taxaw, ñuy taxaw mboolem lu jëm ci xam-xam ci dëkk bi. Yàlla def mu fekk leen ci, ñëw ànd ko ak ñoom, jëlaat liggéey bi yëpp teg ko ci seen loxo, ñu def ci taxawaay boo xam ne amatuñ guddi, amatuñ bëccëg, bàyyi nañ seeni liggéey, bàyyi seen waxtu, lépp jëmee ko ci liggéey bi ngir bëgg xam ne bu sëriñ bi xolam seddee la mu bëgg mu am ko rek, ñoom ñëpp ñu am luñ bëgg. Kon nag ñoom Yàlla def na leen ci tawfeex ak ndam, ndax liggéey bi ko xam fi mu jaar ba agsi fi doon lu yomb, ndax mën xaj bi nga xam ne def nañ ko lu kawe la loo xam ne yaakaar naa boo ko yóbboon ci yeneen dëkki lislaam yi itam ñoom dañ ci roy, waaye fii dootuñ ci royati kenn. Kon ni ko sëriñ bëgg woon amee na noonu. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla ko fi suñu borom bàyyi ba naar wi lépp sotte, ba xelam dal ci ni mu ko waxee woon, ndax nee na balaa sumbaat dara université bi day àgg ba xelam dal ci, ba yoreen wi lépp leer ci moom, mu dooru sumbaat leen. Kon nag loolu lépp Yàlla na sotti ba mu sumbaat leen ci kanamam te lépp mu fekk ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xeyra xadimihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ci jiital ab nuyoo bu tedd, bu sell, bu kawe ak ab ziyaara jëme ko ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyil na ko fi te may ko wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di sant sunu borom bu baax a baax ci jataay bi, muy jataay boo xam ne dañ koo def ci ndigalul sëriñ bi, waaye yëgle tàmbali liggéeyam bu tedd bu sell bii, muy liggéey boo xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy liggéeyub lislaam, mooy liggéeyub jullit yépp. Sëriñ bi waxoon ne ca kàddoom yi tedd ya dafa bëgg daara joo xam ne dafay tàmbalee ci kii dal baasin ba ca njobaxtan la. Loolee nag ban ko xalaatee mu am tawféex yi mu duñu ci liggéeyloo. Waxtu wu nu tasee dañ sant sëriñ bi, ñaanal ko, sant sunu borom, sant Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa liggéey loola Ñi seen aajo faju ñëpp, mag ñu njëkk ñu baax ña dañ doon dàkk bëggu sëriñ bi. Nu am tawféexi nag taseeg Sëriñ Tuubaa, mu ne nu lii laa bëgg te nii laa ko bëggee. Saa buñ jotaa buñ toog rek, loolu la ñuy tàmbalee sunuy kàddu, soog a tàmbalee waxtaan. Loolee nag sëriñ bi ba ni ciy liggéey, nu xalaat ne kat li nu sëriñ bi wax manhaj la, manhaj tarbawi, manhaj tarbawi islami muridi, wala manhaj tarbawi islami bu Cheikhul Xadim. Buñ ko doon wax ci waxinu gone yi ni ñu déggee, mooy modèle wala système éducatif boo xam ne dafay indi njàngulem lislaam moom Serigne Touba. Bu ñu waxee Serigne Touba, mooy njàngulem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu sëriñ bi nag, ku koy liggéeyal ci li ngay tàmbalee mooy daaree alxuraan, ndax alxuraan mooy léppam, léppi sëriñ bi mooy alxuraan. Moo tax ñu waajal daaree alxuraan yoo xam ne gone gi dafay jàng di mokkal alxuraan. Foofa la ñuy tàmbalee, mooy liy njëkk a tàmbali incha Allah. Li ci topp mooy njàngum xam-xam, majalis, ni ñu ko daan jànge fii ci dëkk bi, ci jumaa ji ak ci daara yu mag yi, kër Sëriñ Souhaïbou ak jumaa daara yu mag yi, muy njàngum majalis. Bi ci topp mooy bi kawe bi, li ñu tuddee kulliya wala UFR, buy jàngale wàllu dirasat islamiya wala luxal arabiya. Boobu mooy ñaareel bi. Ñeenteel bi mooy fi ñu jàngalee mbirum kër docteur. Yooyu nag dañoo xool lu ci nekk mu doon loo xam ne mënut a ñàkk. Alxuraan ji moom mooy yëfi sëriñ bi, mooy ndàmbi xam-xam, mooy cosaanul bépp xam-xam bu am njariñ, moo tax moo ciy jiitu. Dëkk bi itam daara la, ni ko sëriñ Cheikh Mamadou Bachir wax léegi: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Loolu moo tax daara alxuraan ji moo jiitu, mooy lépp itam. Daara ji nag sëriñ bi daf koo def ay, da koo séddale mboolem kër yu mag yi, muy njabootuk sëriñ bi ak bokki sëriñ bi ak seex su mag si nga xam ne ñëpp dañoo gàddaa yoon fekk si sëriñ bi. Fu ne sëriñ bi dafa dugal ab cër ngir taal ba sëriñ bi taaloon mu fëggewaat gilin ya, mu jël ci ay donga ñu yaroo fi, jànge fi, ñu yar leen, tëbb ko, barkeeloo ko ci yar bu ma njëkk ba nga xam ne moom la sëriñ bi yaroon mag ña. Moo loolu mooy daara alxuraan ji. Bi mu noppee itam am na ci lim boo xam ne dañ koo jagleel amatul muridin, nga xam ne murid yëpp ñoo ko bokk. Loola nag moom tàmbali nañ ko ak loo xam ne itam amatul muslimin, ndax ni ma ko waxee léegi, Serigne Touba moom ñëpp a ko bokk. Képp kuy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njabootu Serigne Touba nga. Kon alali Serigne Touba jullit yëpp ko bokk. Moo tax cër yooyu nag nga xam ne Serigne bi daf ko séddale woon, dem nañ ci seeni borom ba jox leen ko. Li nga xam ne nag mooy li nga xam ne moom lañ jagleel amatul muridin, dañoo ubbi ab barab ci jumtukaay yu xarala yi yoo xam ne nit ñi mën nañ caa dugg di bindu. Waaye foofa macha Allah sëriñ bi gis nañ ne nit ñi yàkkamti nañ ko lool, nit ñi bëgg nañ ko lool. La ci bindu noonu ñemewuñu wax sax lim ba fi mu toll nii. Waaw, li nga xam ne itam mooy kulliya dirasatil islamiyya bi, lépp lu ñu daan jógee di ko jàngi ca université yu mag ya, nga xam ne sëriñ bi ba mu tuddee wooteem bi waxoon na ne daa bëgg bu ñu doxee feek 300 at mu tolloog ñooña. Mboolem lu ñu fa daan jàng ci xam-xamu diine dañ koy jàng fii, waaye dañ koy jàng nag ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. Dañ fiy jàngale itam ñi nga xam ne mooy mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi di bokki sëriñ bi te nekkoon ci lislaam, ñoom itam dañ leen fay jàngale seeni xam-xam ngir gone yi fi génne ëllëg xam diine, xam sëriñ bi, waaye xam réew mi, xam may yi nga xam ne ak baax yi nga xam ne sunu borom def na ko fii ci réew mi, bañ xam ne ba borom bi subhaanahu wa taala di séddale mbaax fàttewunu, danoo jàpp ne sax danoo beral loxo. Te sëriñ bi waxoon na ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala li di taxaddumin faqat fatajhala attallu qad yabdoo amaama al wabli wal fadlu lil wabli la li talli. Waaw, sëriñ bi waxoon na ne falay suyu jubu sawaadul jismi adamu fawzin bi azimil qismi. Loolu lañ bëgg nag ndaw ñu yóbbaale ko, xam li nu sunu borom defal, ndax nit lu mu xamut du ko mën a téye, du ko mën a jàpp. Kon moo tax kulliya dirasatil islamiyya bi dañ fiy jàngale taarixu Sénégal, waaye di fi jàngale sëriñ bi. Am na fi itam ab jàngukaay boo xam ne mahad at tasawuf wa dirasatil muridiyya lañ ko tudde, nga xam ne moom dañ fiy jàngale tasawuf, waaye ni Sëriñ Tuubaa jàngale tasawuf, teg ko ci al fiqhul maliki wal aqida al ashariya mooy jiitu, al fiqhul maliki wa tasawuful junaydi. Ci loolu lañ ko bëgg a tënk. Ñetteel bi nga xam ne mooy ñeenteel bi ci li ubbi mooy daare alquran ji, majalis bi, kulliya dirasatil islamiyya wa luxal arabiya ak fi ñuy jànge mbirum kër docteur. Loolu itam dañoo waxtaan ak ñu yor wàllu kër docteur ci dëkk bi, ñu xool liñ gën a tumuraanke ci wàllu googu, ñu bëgg a tàmbali tàggat ndaw ñooñu ñoo xam ne njabootuk sëriñ bi la ñu doon di waa dëkk bi, ñu jàngal leen ko ci njàng ma gën a kawe ngir ëllëg ñu mën a tàmbalee jàpp ci dëkk bi, waaye mu yaatu ba ci région bi, ci réew mi, ba ci Sénégal, ba ci àddina bi yëpp. Loolu itam bu noppee day jàppalante ak hôpital bu mag bii ñu fi defal Cheikh Ahmadul Khadim bii fi nekk, nga xam ne moom day daal di àgg ca kaw rek fa université yu mag yi gën a àgg, ndax loolu daa bokk ci li mënta ñàkk ci njàng mu kawe mi. Bu noppee nag incha Allah ci addi ci kanam tuuti nag ñu tàmbali nag di ci topp njàng yi ci des.
Ndax niñ ko xalaate, dañoo jàpp ne garab la, garab gi mooy Tuubaa, nga xam ne asaala wal muasara bi ñu sëñ bi daan wax, reen yi day sax ci lislaam di njàngalem Sëriñ Tuubaa, car yi nag di màgg, di màgg nag di law, bépp xam-xam bu am njëriñ rek mu mën koo ñoddi, indi ko ci dëkk bi, indi ko ci réew mi, indi ko ci njabootu sëriñ bi. Kon ñu ngi wàcce sunu kàddu, bañ a guddal, di ñaan sunu borom bàyyil na fi sëriñ bi, di sant sunu borom, di ko santale moom itam sëriñ bi ci jëf ju màgg ji nga xam ne tàmbali na ko, ñu ñaan mu yeggale ko ba tegaat ci yeneen yu baree baree bari. Tàmbali bi nag dañuy tàmbali nekk ci biir rek di doxal liggéey bi. Sëriñ bi nag mooy soobu, mooy seet waxtu wu ko soobee ak ñum nu mu ko soobee, mu yëglee ko noona, wootee ko noona ngir ubbite gi. Waaye dañoo tàmbali rek nekk ci liggéey bi di dox rek, di dox rek. Bu ko defee nag sëñ bi nag moom ci kàddu, ci coobareem, waxtu wu ko soobee rek yëgle ga ak woote ga moom moo koy defal boppam. Ñu ngi sant di gërëm tey ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon bokki taalibe yi ñoo dégg kàddu leeral yooyu mu jëm ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yëkkati na ko. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, naal yeneen dolli ci lépp ñu ànd kook moom ci sàkku ngërëmal Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.